Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Nuurul kawni wa sirril wujudi. Wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu umma islam bi yëpp. Faaye ma nekk ci alam bi, ñu lay nuyu. Sang bi nga xam ne moom rekk nag mooy sang. Ku ñu wax sang yi tamit dana koy naxee mbaay, waaye benn sang la Yàlla bind, kooku mooy Seydina Muhammad. Moo tax moom leeram mooy leeru ijaat, mooy leeru ijaat wal imdaad wal istimdaad. Te leeram moom yonent boobu mooy leeral kawnu bi, maanaam mooy noorul kawnu. Kawnu nag am na bu sayir bii ñu xam bii ñu kawnu la, tey haqiqa la. Fii aalamu xalqu la ak aalamu haqiqa la, ñaari mbir la boole, alal xalqu wal amr. Kon aalamu amr foofu mooy aalamu ruuxu yi, aalamu xalq mooy aalamu yaram yi. Kan nag wa min nuurihi kawnaani minhu tafajarat quluubu jamii'i rusuli wa kullu yashhad. Ñu ne kan ak kan la yow Yàlla? Bàyyi na ko Moussa wa Ibrahima wa hum kulluhum tawassal bil haadi. Waaye nañ dem nànk rek, jur histoire. Pourquoi bàyyi na fa Moussa? Lu fi indi fa Moussa bi? Bàyyi yonent bi wéy te yonent bi man de gannaaw Moussa ak ginnaaw Isa. Bàyyi rétrograde affaire, rétrograde la ko def. Bàyyi yonent fële nag ber ko ne ko fa Moussa, te Moussa encore xool Ibrahima encore, xool bàyyi ñu bi Yàlla bi jël Moussa jël Ibrahima. Xel li mu doon xel da naan Moussa dana Ibrahima kay ne Moussa ne Isa. Loolu mooy xel, loolu mooy tax Yàlla def subhanahu wa taala. Yàlla dafay di Ibrahima, Moussa, Isa. Soo ko weddee minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Moussa wa Isa. Bàyyi ñoo ne fa Moussa wa Ibrahima wa ruuhu kulluhum. Kulluhum mooy ñan? Gis nga Moussa ak Ibrahima ci Isa la nekkee kulluhum, ci Isa la nekkee kulluhum. Moussa du kulluhum, Ibrahima du kulluhum. Soo ko lemee nag ci Isa kulluhum. Tawasal bil haadi amin foofu ko ba ndigal koy ñetti ñi ngay lem ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Da ngay xëcc Ibrahima, xëcc Moussa, xëcc Isa, lem ko ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alquran ni inna samha, inna samha mooy ne du may dégg, ban dégg la buy dégg bi ku tax ba ko kon du dëgg. Buy dégg bii la ku tax ba ko Wal basar muy gis, muy gis ku gumba boo ko tojaayee. Wal fuaada, xol mooy ku ñuul boo ko topp, xol mooy làmmiñ. Inna sama wal basara wal fuaada. Gis nga de, inna sama mooy Ibrahim, basara mooy Moussa, fuaada mooy Isa. Pour la kalamu fu ne leen jëndoo fa leen fa ko bu ñu ngi sant Yàlla. Ñun amatu lu ñuy prouver, amatu lu ñuy lay. Léegi jeex na. Xam nga mbir yi coow li jëltu ko fu ne. Man xam nga lan lay fu ne gars yi ne ma touche pas, bu ma jege, bu ma laal, parce que li nga yow li la trans noonu. Kaas nee na kaas ras kaas nee na yéen li leen dérangé, ñun loolu moo ñu arrangé. Qui est dérangé, nous sommes arrangés, c'est ça. Mbir yi bàyyi la daa ko ne billahi la ilaha illa huwa ba pencum Yàlla mbir yi bàyyi see doon ba saa taxaw ba yóbbal xeer akbar. Sénégal yi nee na ba yóbbal xeer akbar see ba nga jël métti mii ci kanam ku ñëw ci àdduna bii di xelaf Yàlla ci bàyyi nga añ. Maa ko wax. Xalifa Yàlla naan ni mën a nekk fii, mën a nekk faa, mën a nekk fee. Déedéet, mën a nekk fenn. Xam fu ñu ne kër bàyyi. Moo tax bàyyi ne ay na li minkum ana kan ci mooy sama dëkkaay ana ayna rabada wal kahli wisal ayna li minkum bi hada kiya ila Ibrahima ibn Abdu ilay talibun minka fawsuhu bi lisan yaa baa qasam karim Abul kulli fa julli bi layli asal misaal. Lii mbindam Baay la, lii mbindam Baay Ñas la. Te xam nga li ko waral. Yéen daal moom say sam démb démb yonent bi démb xam nga Baay mooy kon xaq ah yonent moo wax nag ci xaq ne Abubakar Siddiq li not ci moom mooy maarifa, Omar ibn Khattab li not ci moom mooy sharia, Usman ibn Affan li not ci moom mooy tariqa, karamallahu wajha li not ci moom mooy lan? Mooy haqiqa. Te Baay mooy haqiqatul haqaayiq. Cheikh Ibrahim mii mooy haqiqatul haqaayiq. Kon nag Baay ak Aliou day nuru. Moo tax Aliou dañoo war a dem guerre suba suba. Insan mu leen beneen lépp ci saaba yi moo leen suba drapeau bi dama jox koo xam ne sopp na Yàlla, sopp na ko. Keroog saaba yi kenn ko bëgg a xool keroog suba waxul tey la, suba laa koy jox waaj. Waaw, suba la koy jox waaj moom du tey maa tax alxuraan ba léegi nag bi ma waxee loolu saaba yi nag di fekk kenn ku ne booy wax ne man suba la koy jox. Ñu tax mel islam toog na ana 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 sina bi karama la wàcca ana lii gaa yi ne ko non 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 non, Ali kooku jàpp na bu mu ñëw, kooku dafa feebar ba mënta dox bu yàgg bu xëy di soppi ko ay ndox kooku jooy ni tere man nga gis kan ngir waxtu wëri mu ne wàllu ko ñëw ñu ne ko non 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 sëñ bi kooku mënta ñëw saa bee day bopp mu ne wàllu ko mu ñëw ba ñu xonq yi bi mu ñëwee rek yéen sa xool ko Aliou ne ko toogal mu toog soppi ci kanam bu tekk rek ne yegg yeggal sa yéen sax ne ko xoolal mu sigi xool ko yéen sa jël loxo teg ko masaak ci bopp ca xar-xar ba mu sigi wéy weextaal bàyyi mu ne kër gi da war a ko yëmal xam fekk nag benn saay-saay bi la mara benn bandi benn rigo inkaarkat la, inkaarkat bu mag, inkaarkat bu mag la bi ñu tuddee marab. Yàgg na fi ku mën a xeex la, ku mën a xeex la moom jullit ñi lay xeexal, jullit ñi lay xeexal par jour waaye doon du doon am ndam.
Ah, di jëm yàq xel nit ñi par jour 1000 nit bu xëyee waay du baax. Aliou ñëw toog. La leen demee yéen sax jël drapeau bi jox Aliou. Drapeau bi. Te drapeau mu ñëw am na fi café yi. Bu woo safuna faqat faqat fa kulli jël fa yuri gis nga drapeau bu mooy vert jaune rouge. Drapeau bu mooy vert jaune rouge. Sénégal la kay. Drapeau Sénégal la nekk. Vert jaune rouge. Ba pare drapeau bi nag am benn biddiw. Biddiw, biddiw bi kan la? Biddiw. Vert jaune rouge biddiw. Te biddiw bi moo am juróomi koñ. Koñ, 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 koñ. Saral Mustafa. Wa wafa. Arina. Li sikraaka. Itisaasu. Ma ngay dem. Furuhi. Bi jismi. Kaay. Juróomi koñ. Drapeau bi juróomi koñ la biddiw. Léegi nag Aliou ñëw jël drapeau bi. Une sansan toog nag mara bu ñëw, mara. Mara bu ci ngan la na punkal di dëkk di tàggu nag. Léegi mu dox fee mu bindi. Di jëm la Aliou. Bu Aliou ne bëri, mu ne ko noonu yow toogal, toogal yow xale nga, kii moo la mag. Bon mu koy boo yéetu mu koy xattal. Bu ne bëri, toogal Aliou, kii moo la man du sa morom. Comme yaa koy xeex kon nit junni ni lay xeexal. Moo la man, toogal. Aliou mer. Aliou mer rek mu ne bëri. Bu ko sunu maara bu mu ne ko toogal, moo la man. Ba ko xattee ba mu ne ak ñoom xaw ma nag. Mu ne ko dul xaaf. Dum xaaf, dum xaaf. Dum xaaf. Aliou ak maara bu ñuy laatu. Mu ne ko yow dama la rus sa papa. Aliou ma kanam may des sama di rus. Mu ne ko yow géntoo bi benn gaynde def yàpp. Mu ne ko ah kay, mu ne ko man mii la woon. Man maay gaynde gi. Moo tax gaynde lu ñu sant gaynde. Gaynde moom du sant Jóob mukk nag. Gaynde Jóob non. Gaynde Si non. Àndul. Gaynde moom li niru mooy gaynde rek sant.
واذكر أبا حسن ليس الكتائب باب عين فوج البطول جامع السير.
Tey ma waxtaan loolu, dama waxtaan, damay mosal tuuti rek benn xisa. Seen Ali ñëw ne ko génn ga nga gindi may lekk de man yow. Sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bu taw kas yi ne léew la wut Aliou, Aliou ne léew la wut ko. Ñu firi ko ñu nekk ci mooy asamaan. Xam fi mu ci jaww ji fii ko. Bu tool suuf dafay gaañ. Bu doon dina ko ci asamaan ci kaw kaw ko dafay gaañ. Waaye dafa ko jaww la taxaw. Parce que maanaam mënul jaww. Maanaam mënul jaww. Wa jawbi fa yaa fi fil maarif wa qad qad man tarki fadli jàlla wa hubbu sataha aakima ilillahi asdin wa hasbi wala jaww la taxaw. Waaye nag xaas mu ne xaas naaw tiim ko. Saw Aliou tiim ko debi. Jël jàpp mu xam ne ko xaas ci biir bopp bi. Mu xar ñaar mu tol ko. Ñaata la? Tel mooy awaalim, tel mooy aqaaqi, ana mu la taxaw. Am na fet, am na fet liggéey ci passager. Dem asamaan, dugg asamaan yi, di dem, di dem, di dem. Ñu toog une semaine. Waaw, waaw, une semaine. Une semaine mooy 40 guddi. Une semaine mooy 40 guddi. Xam nga kës bi da koy fekkee nii, da ngay xoolal ne rek pour gars yi mën a hee, dégg nga kii waxaat. Une semaine mooy 40 guddi. Daa xool ngeen. Une semaine mooy 40 guddi. Mooy une semaine ba tey. Du woor ñu ñaar. Soo xam ne mën naa ko leer. Parce que boo jëlee asamaan juróom-ñaar, jël suuf juróom-ñaar, boole ko ci wàccama, nga am message ak message bi suñu kaw. Du ñeent. 40 guddi la mooy lii rek ba tey. Léegi nag, tala jënd la ba mu yàgg rek, am na lu but. Saa bi di gestu, ñu ne ndax xam nga loolu lan la? Ñu ne ko déedéet, mu ne ba Aliou dóoree marab des la fa toxoon dal, moo ko wàcc bi si biti. Kon Nekk am na kuy aj ci asamaan juróom-ñaar wala wàcc fa kanam suur wàcc. Moo tax bàyyi gaay ca kanam suur yi. Waaye dana ko ñu wàccee gaay yi, dana ko ñu wàccee gaay yi sa dem ba tey. Yonent boobu nag na nga ko joxoon wantu Aliou bàyyi ñu ñëw fii ci sama tamit di fekk xat démbam ne ana ay na rabata wa kam lii misaal ay lii min ko bi asar kiha ina Ibrahim ina habbu ilahi taala min ko qosul misaal ya ba xasmi karim abal kulli fa tulli bi lay asal misaal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di nuyu alam Yàlla yëpp. Bari ñu kenn ñun. Ñun moom ñu ngi bëgg ñëpp ngir Yàlla subhanahu wa taala. Ay waxoon xaraam nañ si ñun ñu bañ Yàlla bi. Mais su ma naree bañ nit yàgg naa waaye naan kaani naan kaani moom muy tuut dañ ko réew de. Xam nga may lan? Xam nga may saam saam ba dem saal bu ñuy léeb parabole léeb saal bu ñuy léeb xam nga ñuy léebi. Benn waaye dafa ñëw fekk mu leen toog mu ne billaay li si daay yéen mbooloo mi sama dàll yi mën a suuf garab gi man mën a suuf sama dàll yi tëb garab gi. Dégg nga bi de garab gi mën a suma dàll yi tëb ko. Gars yi def ne garab garab ak fekk dàll yi lay tëb. Xam nga dof ñoom garab la ñu xool yi. Moo tax waaye baxut tee ñu ko la. Soo leen waaye ku jegeel Yàlla li ngeen def noonu ah ma nga ci asma garab Yàlla ku jegeel la. Inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Ñu ngi sant Yàlla baax. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim. Ñu ngi ndokkeel Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass ci bisam bu tedd bii passé barki de mooy Njaay te moom moo ne bisam la. Ñun di ko wax dëgg sa bis la parce que moom moo ëmb doom ji. Waaw waaw. La in xaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi. Am nañu xaw ma nag mu ne Muhammadu humdati Muhammadu wasri ana tufayliyu wa nii musamma. Xam nga woo ne musamma mooy la mooy sama ndoom si boobu nii sama ndoom si Moustapha ne noonu laa ko tuddee. Xam nga lu ko tuddee mooy Muhammad. Ku judd rek nekk Muhammad. Moo tax su ma gisee kuy wax naan kuy jéem a wax wax ju ñaaw pour yàq jéem a yàq xaaral Sanga Ndiaye man damay wax ci Yàlla man damay yéex. Xadara bi ni sellee nañu ni rafetee gentleman set bit amul xet amul ku fi xeeñ ñëpp ngi service yi sol yére bu rafet sangu ba set ah loo ciy bañ am ñu nekk si njëriñ kii nag baaxul. Alxasadu laysu Yàlla ba muy indi iñaan xamul fan la koy dee ah Yàlla da koy wàcc iñaan de iñaan la mujj wàccee. Dafa ne qul a'uuzu bi rabbil falaq fanfalaqa fa al habbi wa nawa. Falaq falaq nag bu mu bëgg du jeex. Falaq du jeex. Min sharri maa xalaqa. Ayu li Yàlla bind li Yàlla bind ay wa comme Yàlla mooy la wala nga zahir batin ana ay wa réere gi ko réere may ay wa. Mu ne xaasiqin isaa wa qabba. Mu ne nafasata fil uqad pas-pas yi ngay wal pas-pas yi mooy pas-pasu xaqaayiq soo ci tawee ba nga xam amaana ba nag boo sa ministre xaas bi isaa kon moom la si jaaru ale lu barfa aqran awal siba man day gars yi may iñaane sama mbir mi sama faydu bi di soor di ma inkaar te man raw naan ba mu nekk damay daw waqat ma fati hinda waqad xanat taxta qadaa'i. Ñu ngi sant Yàlla awaana si bàyyi mbir mi awaana si bàyyi la. Ku gis sang yaay tey na mu am sikkim naan waay ah bii naan ah bii xanaa ko rek kawar mooy xale kawar gu weex mooy xale kawar gu weex mooy caat mooy xale bu ñuul moo ko fuuf. Ba nga juddoo ba léegi ñaata at la? 40 ans. Kawar ba kawar nga amoon Waa kër gu mujj ñeexi ñëw ci yow. Juddu na tey. Di ca. Da nga bëgg a dem ma. Mais xaw ma baax. Mais xaw ma baax. Gars yi ba mu baax moo tax. Ay, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Di leen ndokkeel, di am mbégte, kontaan lool. Ñu ngi sant Khalifa Cheikh Ibrahim Mahamadul Mahi Niass Ibrahim, ñu koy ndokkeel baax ci xilaafaam gu rafet gi neex gi. Ndeysaan. Bu mu wér góor. Waaye démb sànnantano ay kàddu rek démb ci guddi. Maa ngi nuyu sama soppe, sama xarit, sama sëriñ Imaamul Akbar ak Seydi Alioune Cissé. Maa ngi nuyu porte-parole bi Cheikh Ibrahim bi nga xam ne mooy lisaanu xadara fi madina Ibrahim, fi faydi Ibrahim, Mamadou Mahi Niass Cissé, Cissé Alioune. Maa ngi nuyu sama soppe, sama xarit, ni ku dëkku boo xam ne kenn moo ko jënd, ku sell, ku set, Baye Mbaye MC. Baye Mbaye, ñu lay nuyu, ñu lay ndokkeel bu baax. Yow doo fakk jëf, parce que doomu góor nga, moo doomu góor nga. Te bàyyi nee na ñun Cheikh Ibrahim, ñun lu baax di ko fàttee, di ko fayee fàtte. Lu baax di ko fayee fàtte. Baye Mbaye, ñu lay ndokkeel baax, ñu lay gërëm. Sa waaj rafet na trop. Te bilaay yoo xam ne rafet na. Te man am na ñu ma oo ñu bari ñoo xam ne xamuñ ma sax far bi nga waxee après ñëpp am na di ma ndokkeel. Nee ma li Baye Mbaye wax, ñun ñi may doon gaaw a wax, waaye bu ko Baye Mbaye waxee, ñëpp a ne ko wax. Ndeysaan, ñu dem gàmmu mi de Cheikh Ibrahim. Foofu nag, foofu nag, foofu nag, foofu nag, foofu nag. Bind neen bind bàyyi. Am na lu fa jot a xew. La fa jot a xew nag, bëgguma internet bi ko jël.